Feebar. Mais lii c'est une maladie, lii c'est une maladie. Léegi dénk nañ Sénégal teg ko ci loxo yoo xam ne mënuñu ko yor. Loolu leer na ñëpp. Nit loo gàtt gàtt xel xam ne ni Ousmane Sonko ak Pastef mënuñu yor Sénégal, mënuñu ko yor. Léegi ndax ñun suñu frère yi ñu waxoon ñun taxaw ci mbedd bi di manifester, di def ay conférence de presse, di def ay live suñu kër yi, di xeex, di wax ba xale yi di gën di dee, suñu yaay di leen bàyyi, ay borom kër naan seen doom yi génn leen ngeen xeex libéré Sénégal. Ndekete ñun lii la ñuy jox Sénégal, ndekete ñun fii lañ jëmee Sénégal. Ah, maintenant jot na nag ñu wax ak ñoom ne leen loi d'amnistie bi ñun bañu si dara, maanaam dañ koy annuler sax nag. La man li tax ñu jóg, képp ku woote ci taxaw ci luy tax justice am, justice bi équitable, ñu respecté justice sénégalaise bi, teg ko fi ñu ko waroon teg, ñu fexe ba sénégalais bu ne ñëpp nag laa la wax, bépp doomu Sénégal ak koo xam ne da nga nekkoon benn parti politique ak fu mu nekk nga moom sa bopp, gis sa bopp ci dëkk bi. Loolu ñun mooy suñu devoir, mooy suñu rôle, parce que xeexuñu woon pour am sénégalais bu ñuy beddi. Gis nañ ci ñoom nag méchanceté boo xamante ne nii wax naa ko keroog ne Lac de Guiers sax, Lac de Guiers parce que bu ñu ko mënoon téye boo waa Pastef rek di ci naan sax dañ koy def ndax seen méchanceté. Mais alhamdulilah ba Yàlla moo yor jaam yëpp quoi. Maintenant li ma doon wax sama gàcce gi ak yooyu, gàcce gi moom waxatuñ ko, mais en réalité fu may dellu soir rek juste ma daaneele ko wax ji mooy le 2 incha allahu rabbi, bu fekkee ni le 2 à l'Assemblée nationale fa la ñu war a voter loi wu ne dañuy def loi abrogation loi partielle bi ak yooyu, li peuple bi bëgg, li peuple sénégalais bi bëgg, ñëpp xam nañ ko, mooy ñu annuler loi bi, abrogation totale. Waxuñu sax waxi abrogation, annulation de la loi lañ bëgg. Loolu nag ñun dañuy woo bépp Sénégal, le Sénégal droit de manifester, maanaam droit constitutionnel la. Le 2 incha allah ñu ngi woo Sénégal yëpp buntu Assemblée nationale. Du waa Pastef ñoo ñuy tere manifester, non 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 non. Ku nekk mën nga tere manifester ba mu des Ousmane Sonko, le grand pàccoor foloxeur, duñ ko accepter. Maintenant li ñu gëm mooy képp koo xam ni jeune nga, nga gëm Sénégal, moo xam foo mën a bokk, moo xam société civile, moo xam parti politique, mais waa Pastef ñoom sax ñu leen di woo ñu taxaw buntu Assemblée nationale, ñi gëm ni Cheikh Wade ak keneen ak keneen ñi dee deewuñu pour mu nul. Xam nga ñi gëm ni deewuñu pour mu nul en réalité. Ah som rek ma yegal, c'est-à-dire ñi gëm ni de pare naa, ñi gëm ni deewuñu pour mu nul, c'est-à-dire kenn deewul pour mu nul. Ñun xeexuñu woon pour ñu sacrifier suñu àdduna pour jël ay Ousmane Sonko, ay Bassirou Diomaye Faye ak ay ñoom Amadou Ba, ay je sais pas ki jox leen pouvoir bi ñuy naatagu lax di lekk ay comment dirais-je fonds politique ay 50 millions ba pare jël nit ku dee nga jox ko 10 millions. Loolu dafa ñaaw, loolu c'est lâche, loolu trahison la, loolu dafa ñaaw. Te yow xeexoo dara, boo génnee sax ne da ngay xeexi 60,000 ponk la lay wër, kenn du la jege, sa biir 4x4 ngay nekk, sol say noir fumé, doo génn oto bi, ngelaw du la sax ëpp, doomu jàmbur di dee ci mbedd bi. Après tu viens, yow amoo gàccee jàkkaarloo seen waajur yi ne da ngay abroger loi bi partiellement, doo def lu leer, doo def transparence ci ñi ñuy tëdd si bàmmeel yi, duñ ko nangu. Donc le 2 ñu ngi woo tous les Sénégalais, di jégalu ñëpp nag, dana wax ni li ñu tax a jóg mooy rappel à l'ordre bi ñu ànd dem taxaw si loolu.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, grand Karim. Merci beaucoup. En tout cas, tu as 2 minutes, deux petites minutes. Al-Khatir, Al-Khatir, un rappeur international pikinois, à 2 minutes, s'il vous plaît. Al-Khatir, vous avez deux petites minutes, s'il vous plaît. Après, c'est question-réponse pour les journalistes. Hein? Question-réponse. Al-Khatir pour 2 minutes. Merci beaucoup au grand Karim.
Bégee gars yi, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Mooy comme li fi ñëpp wax rek, réew mi dafa am fu mu jógee, am tey fu mu nekk. Ñëpp gis ni réew mi dafa taxaw. Mais ñun tey rappel à l'ordre dafay rappeler rek que ni dafa amoon benn nit bu jugoon taxaw ne gars yi nañ génn ñu xeex, jël par exemple population bi, hypnotiser leen, radicaliser leen ci benn discours boo xamante ni ay nit jóg di rayante ba mu am ñu ñàkk seen bakkan. Man combat boobu gëwuma ko woon, musuma kaa gëm, parce que damaa jàppoon ni nekkul xeexu sénégalais yi, xeexu benn nit la mu ñëw mbubboo sénégalais yi ba am ñu ci ñàkk seen bakkan. Léegi nag li ñuy laaj mooy dafa amoon benn première vague boo am, ñu am 14 morts. Ousmane Sonko ci boppam moo génn ne ñu la deuxième vague sera beaucoup plus dévastatrice. Te noonu mu ko waxee noonu la amee. Man nag li may laaj Sonko mooy moom ba muy wax loolu xanaa daa yëgoon ni deuxième vague bi ci la dee di ëpp ba tax mu génn wax loolu. Beneen bi ma koy laaj moo ne dee yi lu mu gën a bëri pression bi gën a nekk ci kaw Macky Sall. Kon kan moo ci doon am avantage bu booy deewee?
Liñ koy laajaat tamit, xëy na gars yi dañ ko fàtte, te Zapata mu ngi ko doon wax sànq. Am na loo xam ne bokkul ci sunu culture, muy mbirum góor jigéen. Ñoom am loi d'amnistie la ñuy wax tey, mais dañ ci waroon boole mbirum góor jigéen. Fan lañ ci toll? Dañ koy criminaliser ba léegi. Man nag fi may waxaat mooy sénégalais yi nekk leen ay nit, parce que tamit nit mën na di la nax ba nga naf ci moom, di rayante ci moom, mais à un moment da ngay def sa bopp nit. Gars yi dañoo gëmloo woon wala dañoo gëmle woon ñenn ñi ni ñoom bu ñu fi defee 2 mois réew mi day changé, ñoom bu ñu fi defee 2 mois nasaraan yi ñooy jóge Europe ñëw fii. Mais ñoom def nañ fi un an, Sonko mënul génn réew mi, un an mënul génn réew mi. Fan la ñu mujjee ak ñëw? Ñi nga xamoon ñoo amoon ci ñoom espoir, ñi nga xamante ni ñoo génnoon di xeex, rescapé yi fi des ñu bëgg leen def ci ay avion ne leen dem leen witti fruit. Léegi man mi leen gëmul woon, man mi leen farul woon, ban espoir laay am man face à ñii? Segam ñi amoon ci ñoom espoir la ñuy embarqué di yóbbu ci réewu naar yi, wala ñu ne leen dem leen Europe. Kon ñoom lan lañ doon jaay nit ñi? Ana projet bi? Man je pense que ni sénégalais yi dañoo war a xoolaat seen bopp, parce que gars yi nii après ay amnistie et tout, seen projet boobu ñu doon jaay nit ñi, man damaa jàpp ne arnaque la, te loolu moo gën a garaaw sax crime contre l'humanité, parce que ngeen tas yaakaaru sénégalais yi. Parce que ku nekk ay dim dem leen ci jaaykat yi marché yi, gars yi yéen la ñu faral de, mais gars yi ñoom gàcce moo leen di jàpp, parce que yéen li fi jóge, kawasu Macky Sall sax moo gën ñi fi ne, kawasu Macky Sall moo gën ñi fi ne. Et puis nag fi ngeen di mujj fii am na loo xamante ni bu fekkee yéen ay sénégalais dina leer, parce que da ngeen di wax gars yi wàcc leen ci tali bi, génn leen ngeen marche. Ñun suñu yaay juruñu ñuy xeex ak policier ñu leen di dóor. Ñun suñu yaay xam leen ñan lañ jur, ay doom yoo xam dañuy rayante di joxe dépasse, ay ñoo xamante ne dañuy rayante génne par exemple seen famille ci misère bii ñu ne, mais pas ay ñoo xamante ni dañ leen di def chair à canon. Bu jaree nag ñu wàcc tali bi rayante, dañuy rayante. Menaces yi mu ngi ñëw, ay génn leen ngeen wax, ay wàcc leen ci tali bi, ñu nag dinañ xeex ak yéen. Bu fekkee ne nag yéen waa Pastef loolu moo leen dese, wàcc leen ci tali bi, policiers yi génn suñu digganteeg yéen. Kon Ousmane Sonko, Diomaye Faye, ils ont échoué, parce que ana le clivage social? Depuis kañ réew mi kenn amul droit wax foo far, kenn amul droit ne man diw neex na ma, Sonko rek moo war a neex nit ñi. Ngeen bëgg ko jàppee benn demi-dieu. Sénégal amul benn réew laa la wax boo dem ci àdduna bi ñu ne la coowu taat moo ko taal. Sénégal kese la ay mbiru taat taal, loolu mooy dëgg. Et puis nag fi may daanelee kàddu gi, maa ngi béggewaat gaa yëpp, di woo ñëpp, ñi ko yëg ak ñi ko yëgul. Affaire bi am na woote mais amul xaare. Ku yaakaar ni nag peut-être ñii daa am lu nekk seen ginnaaw, loolu yow la. Mais ñun li ñuy ñor mooy dafa am loo xamante ni dafay amoon. Sonko da doon marche avec ou sans autorisation. Ñun laajuñu ko autorisation, dañuy marche avec ou sans autorisation. Bu mënee na def lu ko neex, moom la rek. Mais li nit ñi war a xam mooy réew mi du réew boo xamante ni da nga koy donn ci say waajur wala da nga koy donn ci say maam. Sénégal Sénégalu ñëpp la, te lu ne ñëpp nag lu ne kenn.
Merci beaucoup.
Waaw, noonu la demee. Dégg waat ñëpp.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Mais on a une surprise, hein. Il y a Djibril Diaw, l'un des membres.